Yo, yo, it's dead in this town.
Waaw, asalaamaaleykum waa Diourbel, asalaamaaleykum waa Daaru Salaam. Man la Moussa Ndiame Faye, di président association A3DS bi nekk fii ci Daaru Salaam, Grand Diourbel. Tey nag ñu amaloon fii li ñuy wax don de sang, muy maye deret. Xam ngeen ne don de sang dafa am solo lool, dafa am solo lool, ndax ñi nga xam ne ñu ngi feebar, manqué le ko lool, tëdd ci lalu hôpitaux yi, dañ koo soxla bu baax a baax a baax. Te ñooñu yaakaare wuñ ko fenn fu dul ci ñun ñi nga xam ne ñu ngi ci biti. Wax dëgg Yàlla, Yàlla du ñu suturaal, ñu am wër. Kon ñun ñoo leen mën a dimbale, wax dëgg Yàlla, ba ñoom ñu jóg fa ñu tëdd. Waaye bokk na ci aussi maye deret, boo ko defee day tax, wax dëgg Yàlla, sa deret bu amee benn doomu jàngoro nga teel koo xam. Boo ko teelee xam, bu ko defee nga mën cee jël matukaay yi war pour mën a dem faju ji. Waaye bokk na ci itam ci importance su maye deret, muy sa groupe sanguin da nga koy xamaale ci biir. Kon loolu lu am solo la, ba tax na A3DS moom lépp luy jëriñ askan wi, lépp luy dox ci développement koñ bi muy Daaru Salaam, ñun ci la ñuy xëy, ci la ñuy gont, muy ci suñu wàllum xel, ci suñu wàllum doole, ci suñu wàllum alal, ci la ñuy xëy di ci gont. Zilas, muy Souleymane Seck, ñu koy wax Zilas The King, moom wax dëgg Yàlla, macha Allah, jàpp na ci bés bu baax a baax a baax. Moo doonoon suñu partenaire ak Diaw Baas, moom itam wax dëgg Yàlla jàpp na ci bu baax a baax a baax. Suñu parrain nag mu ngi doonoon Pape Modou Fall, muy le directeur de l'emploi, di nit ku baax, wax dëgg Yàlla, nit ku jóg taxaw ngir développement Diourbel, ngir luy suqali Diourbel, nekk ci wetu monsieur le ministre Dame Diop, di collaborateur am, wax dëgg Yàlla, di liggéey liggéey bu am solo ci ministère am, mais aussi ci gox bii di Diourbel. Kon moom moo doonoon suñu parrain. Ñu ngi koy sant bu baax, di profité ci occasion bi rek di ko sant bu baax, di ko nuyu, di nuyu aussi monsieur le ministre Dame Diop. Ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax ci wax dëgg Yàlla jàpp gi ñu jàpp ñun waa Daaru Salaam, jàpp gi mu jàpp suñu association bi muy A3DS, am na solo lool. Ñu ngi ko ci sant bu baax a baax. Waaye it maa ngi sant wax dëgg Yàlla samay collaborateurs, muy les membres de A3DS, muy SG Géej Pouy Abdou Seck, le trésorier Seydina Alioune, commissaire au compte Ngagne Gueye, ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla, la présidente Soxna Mbenda Seck, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Gis nañ seen taxawaay ci bés bi, ñoom ñëpp sant nañ leen bu baax a baax a baax a baax. Nii rek la affaire bi moom, dañuy unir nos forces, xàcceendoo, dóorandoo pour suñu koñ jëm kanam, pour ñun itam incha Allah ñu jëm kanam. Loolu rek moo ñu tax a jóg, muy luy jëmale Daaru Salaam ci kanam ak di ko wone fépp fu mu mënti doon ci biir Diourbel ak ci biir Sénégal. Kon loolu moo waraloon journée bi tey. Ñu ngi sant ñëpp ñi ci jàpp ñëpp, bu mel ni Seydou Sow, moom it wax dëgg Yàlla jàpp na ci bu baax a baax a baax, ñu ngi koy sant bu baax. Suñu yaay booy Aïssata Ba, moom itam wax dëgg Yàlla jàpp na ci bu baax, ñu ngi koy sant bu baax a baax, ak wayjur yi ci koñ bi yëpp, bàyyi ñu kenn. Di woo mboolem jeunesse bi nekk ci Daaru Salaam, képp koo xam ne jëndagoo membre, carte de membre du moins, képp koo xam ne jëndagoo carte de membre, ñu ngi lay woo nga ñëw jënd carte de membre, impliqué wu ci activité A3DS, ndax dara taxu koo jóg leneen lu dul, comment dirais-je, développement koñ bi. Kon ñu ngi woo jeunesse bi yëpp, ñi nga xam ne jotaguñoo ñëw, ñu rejoindre ñu pour ñu manko booloo doon benn pour liggéey Daaru Salaam jëm kanam incha Allah. Kon ñu ngi wàccandi suñu kàddu foofu, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Donateurs yi ñoom itam sant nañ leen baax a baax a baax, di ñaan Yàlla rek bépp yiw Yàlla defal leen ko incha Allah. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax, di leen béggee, di béggee A3DS vraiment, parce que lii c'est pas facile, ay jeunes ñu unir nekk ci benn koñ, booloo pour teg benn affaire bu réussir, te loolu yombul. Comme ñu am nañ idée boobu, idée wu booloo, Idée wu jéem a xool seen koñ, idée wu xool seen askan. Loolu noonu tey je pense que ne Diourbel jeunes yëpp ci loolu la ñu waroon dox. Waaw, parce que tey exemple boo gisee ñun lu tax ñu bëri du avancé wuñ, parce que mbooloo mooy doole, te lu benn mën fukki nit a ko daax. Yaa ngi comprendre? Tey bu xaaruñu pour am, pour man bu ñu xaar pour am lu bari pour mën a def. Les maigres moyens yi nit di am dañ koy def, wane ne ñun fii la ñu dëkk ak fii mooy suñu cosaan, fii la ñu nekk. Loolu moom mooy tax tey koñ bi développé, parce que jeunes yi, benn 10 jeunes bu dajaloo teg ko teg benn affaire, beneen 10 jeunes dajaloo teg benn affaire, bu yàggee koñ bi commencé développé, parce que jeunes yi ñoom ñooy l'avenir de demain. Waaye te tey bu ñu xoolee A3DS, ñëpp ay jeunes lañ, te bu ñu ne bu leen neexoon ñu engagé wu ci leneen. Wax dëgg Yàlla, bu leen neex, parce que leer na leen social bi ñuy def amul lenn lu ñuy am di ko def seen i poche. Juste dañ koy def pour dimbale doomu aadama yi. Tey bu leen neexoon ñu dund leneen wala ñu nekk ci leneen, mais gis nañ ne tey koñ ay jeunes koy dox lañ doxal, moo tax ñu commencé def loolu. Man nag loolu moom moo tax am ma mën lépp lu ma mën, comme amuñu mënuñu, mais fii la ñu dëkk, fii la ñu juddoo, ñu jéem a xool lépp lu ñu mën ñu def ko en tant que artiste. Bu ñu waxee nit ñi dinañu dégg, peut-être suñu publier nit ñi dinañu gis. Lépp lu ñu mën a def pour social, pour suñu koñ ak suñu gox, danañ ko def pour nit ñi xam ne au moins ñun ñoo ngi def. Parce que tey, je le dis souvent, politiciens yi kese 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 mënuñu defar dëkk bi. Il faudra aussi ñu jéem a xool développement personnel. Voyez, jéem a xool développement personnel, nit ku nekk lam am mu jéem a xool nan la ciy dimbalee askanam. Wax dëgg Yàlla, te maa ngi woo appel autorité yeeg politiciens yeeg ñëpp ñi nga xam ne mun nañu may doole A3DS, nañ leen may doole, parce que lii c'est à féliciter, c'est pas facile. Wax dëgg Yàlla, man dama leen di féliciter, parce que tey su ma gisoon 10 per 10 ay yeneen jeunes yu def nii nii nii, bu yàggee au moins ñun Dakar bi ñu nekk, ñu xam ne au moins suñu dëkk nag kat am nit ñi booloo nañ. Parce que lii la ku nekk lii lay ñaan, parce que tey su ñu amoon yeneen projet di ko ñëw di ko tekkat, dinañ xam que ñanal ñan ak ñan ak ñan la ñuy liggéeyal. Wax dëgg Yàlla, moo tax di féliciter Njambe mii nga xam ne sama frère la. Ba ma ko waxee ne ma dañuy lii la ñuy def, social la ñuy def, man dama ci dox, parce que comme ni ma koy wax chaque jour rek, man social rek laay dox. Waaw, boo amee 100 francs bokkoon nit ñi, moo amee 1000 francs bokkoon nit ñi, moo amee ay millions bokkoon nit ñi, parce que nit ñi kese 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 kese, jaamu Yàlla mooy ci nit ñi moo mën a defee. Moom moo tax ñun wax dëgg Yàlla ñu engagé wu de ñëw appuyer A3DS, ñuy def don de sang. Mu leer que ne lii ci hôpital ba la jëm, dañ koy faj. Lii rek kese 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 doy na jaamu Yàlla pour man. Waaw, maye deret kese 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 doy na jaamu Yàlla, wax dëgg Yàlla. Te li ñuy def nii fexe ay nit yi ñëw maye deret, maye seen deret, loolu rek yombul, parce que tey ku ko doon jaay, ku fi tegoon ne da ngay jaay, nit ñi nañu ku maye deret ñu fay la, kenn du ñëw, parce que deret wax dëgg Yàlla kenn du ko jaay. Mais le fait nit ku ñëw engagé wu pour maye deret, loolu c'est à féliciter, wax dëgg Yàlla. Te man maa leen di féliciter bu baax a baax, di leen wax ne man ak ñëpp ñu may liggéeyal, parce que j'ai des partenaires yi nga xam ne wax dëgg Yàlla newuñu fi, ñëwuñu Sénégal. Juste dañ koy def pour xool suñu koñ lan lañ leen mën a dimbalee, muy mbolit yi ne ci koñ beeg lépp lu fi nekk loo xam ne war nañ ko mën a def en tant que artiste, en tant que ambassadeur. Man dinaa ñëw, la ma am ak la ma mën, ma ñëw liggéey ko ak nit ñi, ñu jéem a xool nu mu avancé. Wax dëgg Yàlla, mu su ma sañoon yéen it A3DS def ngeen benn acte boo xam ne tey Diourbel ñëpp xam nañ A3DS à travers don de sang bi nii, ñëpp ñoo ngi leen di bàyyi xel. Su ma sañoon ngeen gën a suudewu, gën a booloo, main dans la main, atteindre seen objectif. Ñu dem ba nga xam ne koñ bi A3DS day xool kër gu nekk di leen jox dépense, di yóbbu ay saaku ceeb ci kër yi. Au moins Yàlla aussi def ubbil yenn porte yi, ñi nga xam ne ñoo ngi fi nekk amuñu liggéey wala am nañ soxla nañ yenn liggéey. Su ma sañoon aussi A3DS, Ndiambe en tant que coordonnateur, nga récupérer seeni CV. Man je vais tout faire, relation yi ma am aussi ma jéem ko exploiter. Au moins ñi nga xam ne tey ñi nga doon dem ñu lay dimbale, boo mënee ba ñii mun nañu dimbale seen bopp, dootul jar sax ñuy dem fenn ñu ñuy dimbale. Yaa ngi comprendre? Su ma sañoon daal ñu jéem a xool loolu booloo. Te wax dëgg Yàlla dama si kontaan. Waaw, dama ci kontaan parce que tey ay ñii samay grand frère la, ñii ñoo yarandoo. Comment nga ñu ñëw bàyyi seen yitte ñëw toog, xam nga, di def social. Wax dëgg Yàlla, lii lu may rafetlu la. Te bu ma sañoon liggéey bi ñu continuer ko. Man fépp fu ma mënti nekk ci àdduna, bu ñu ma tendre mais su ma mënee ñëw dinaa def le tout pour ñëw, li ma ci am ma def ko. Xaaruñ ci dara nag, parce que ñun fi lañ juddoo, fi lañ yoroo. Waruñu xaar kenn du ñu defal suñu koñ, waruñu xaar kenn aussi di ñu ñëw di ñu liggéeyal suñu koñ. Nañ ko liggéeyal suñu bopp.
Xaaruñu politicien moo ko mu leer, xaaruñu politicien, xaaruñu kenn. Ku mën a ñëw def, def, ku mënul def, ñun la ñu am. Ñu booloo ko def ko ba yeneen gox yi di xool ci ñun pour mën a defar seen gox, pour Diourbel mën a avancer. Jërëjëf, maa ngi leen di ma remercier bu baax a baax.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant. Mën naa ne li ma ciy wax sax du bëri, ndax ñoom ñàmmee gars yi wax nañ lépp. Li ma leen di wax rek mooy sama mbokku jigéen ñi laay woo. Koñ bi ñun ñii kese doon ñu fi jigéen. Dañ leen di woo yéen ñi nga xamante ne yéen a fi nekk, ngeen ñëw jàpp ci A3DS, ñu bokk ànd defar koñ bi, ndax koñ bi rëyu rëyaay boo xamante ne nii defar ko jafe na. Suñ booloo rek, àndandoo, jàppalante rek, luñ bëgg rek dinañ ko def. Te tamit ñu ngi ñaan Yàlla suñ borom lii bañ a yem fii, ñu koy def, di ko def, di ko def, di ko def, di ko def ba du yem fii koñ bi kese, dañuy jiggaan di ko def feneen. Di woo ñëpp nag, ñëpp ñu ngi leen di woo, suñ papa yeeg, suñu yaay yeeg, suñu rakk yeeg, ñëpp ñu ngi leen di woo ñu ñëw jàpp ci A3DS, ñu booloo jàppandoo doon benn, liggéey ngir koñ bi jëm kanam. Waaw, don de sang bi nag kontaan nañ te ñu ngi félicité ñëpp A3DS, ñëpp ñëpp, bàyyiwuñ kenn, jigéen ñeeg, góor ñeeg, ñi ñëw ak ñi ñëwut, ñi bëgg a ñëw te amuñu jot rek, ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Loolu rek lañ amoon loo xamante ne nii luñ ciy wax. Jërë ngeen jëf.
Merci.
Yo, yo, it's dead in this town.